Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca El Hadj Mamadou Diao di Mame Boye Diao sëpp ndënam jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi la journée, moom Mame Boye Diao kay nee na du topp mukk tànnee fu njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw Amadou Ba gi mu jàpp ne moo doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne moom Mame Boye Diao kay fi muy sampee ndëndam ci élection présidentielle yu dëgmal, jamono jooju kon lañ ko dàqee ci boppu CDC. Lii suur soo ane Mame Boye Diao kay fi muy sampee ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi ak fu ñu koy dàqee daanaka benn la. Bi yëgle kaay bi ne Mame Boye Diao kay génn ba noppi nag tàmbalee jóori xeer njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte moom maire bu Kolda nee na réew mi ci boppam moo nekk ci musiba dëgg laa lay wax ni. Rax ci dolli ne dafa jot ñu boolewaat Sénégalais yëpp ñu doon benn te joxaat yaakaar dëgg ndaw yi Sénégal yi nga xam ne yaakaar gu tas moo tax ñu tere seen bakkan ci géej gi. Moom maire bu Kolda ci source ay yamu ca, ndaxte nee na coonooy baykat yi nag lu war a jeex la ci réew mi, ndax cure-dent sax dañ koy jéggaane ci réew mi. Vox bi ne est-ce que maire bu Kolda Mame Boye Diao yoon wi mu jël ni daal baax na? Yëgle kaay bi ne en tout cas yoon wi kay bëri na xaxam lool ak i jam-jam, te boo sàggane du sedd mukk ci kawam. Déedéet, Le Témoin ne Mame Boye Diao kay fi muy sampe ndëndëm ci élection yi lé ak fu ñu koy jëlee ci bopp CDC ba noppi tere ko dugg ci stade Maître Abdoulaye Wade daanaka benn la. Mu ngi ñaaw de. Turbine yéene kaay ne ñaaw na ba noppi kay, ndax moom Mame Boye Diao nee na du topp ci ginnaaw Amadou Ba mukk. Looloo tax mu samp ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yi ba noppi dëggal boppam ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne ginnaaw bi ñu ko jëlee ci bopp CDC, moom Mame Boye Diao nag am na ko ko remplacé di Ahmed Sakho, te numéro 2 ci mairie bu Kolda Fabouly Gueye, Amadou Ba dalal na ko. Moom candidat déclaré ci élection présidentielle 2024 yi di Mame Boye Diao ba tey ci yëgle kaay bi ne ñaari Sénégal nag ñoo am ci réew mi, te loolu nag dafa jot mu jeex tàkk ci réew mi, ndax li war dëgg moo jubóole waat Sénégal yi seen biir. Te moom borom Sénégal nouveau, 30 fan ci weeru septembre gi lañ ko fal, samp ko ngir mu doon mbëru coalition bi ci élection yu dëgmal. Sur Quotidien Mame Boye Diao koy jéggi na ridu bu xonk bi laa lay wax nii, ginnaaw ndënd gi mu sampal njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la journée, Mame Boye Diao ak li mu woote ci réew mi di Sénégal nouveau, coow li nag nee na kur laa lay wax ni, ndaxte Rose Wardini nee na mbir mi yëfam la te nag du ko bàyyee mukk maire bu Kolda. Looloo tax nag mu fas yéene kon xeex ba jeex tàkk laa lay wax nii, ndaxte nee na Sénégal nouveau daal yëfam la. Laas ne maire ci Ziguinchor te bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp a ngi tollante seen jàppandal jëm ci Amadou Ba tànne fu njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la journée, Samuel Sarr kay ak cadre APR yi nekk ci Parcelles Assainies, ñoom ñëpp rafetlu tànne fu Amadou Ba, rax ci dool ne dinañ ko jàppale, gunge ko ngir mu am ndam ci élection ñu dëgmal. L'évidence ne responsable APR bu Guédé bi di Thierno Mamadou Gueye nee na ma nga rafetlu dëgg tànneefu Macky Sall jëm ci Amadou Ba, ginnaaw nag jaloore bi nga xam ne moom Macky Sall def na ko ci bopp réewum Sénégal, nenu sampaat ndëndëm ci élection yi ñu dëgmal. Moom Thierno Mamadou Gueye yamu ca, ndaxte fësal na jàppaleem dëgg jëm ci Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ginnaaw tànneefu Macky Sall njiitu réew mi. Looloo tax ba moom Thierno Mamadou Gueye muy woo responsable yëpp, militants ak sympathisants yi, ngir ñu boole doon benn, mobilisé wu ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu am ndam ñoom ñëpp ci élection présidentielle 2024 yi. Ndaxte moom baa ji nee na département Podor titre foncier bu Macky Sall la, ginnaaw 200,000 électeurs yi fa nekk. Waaye li am ba des, nga yëg nga ñàkk yëg, ñoom ñëpp Macky Sall rek la ñuy topp. Yaay Fatou Diagne ci l'évidence ne ginnaaw tànneefu Amadou Ba ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar gi, moom président Macky Sall mëntoon def mukk tànneef bu raw bi. Moom maire bu ngàcc naw dane ànd na ci ba jeex tàkk laa lay wax ni ci tànneefu Amadou Ba ngir mu jiite coalition bi. Te lii nag mooy dëggal ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam dëgg mooy plan Sénégal émergent daal di wéy ba tey ci boppu réewum Sénégal. Coordonnatrice Promogem ci l'évidence ne maa ngi war responsable yëpp ngir ñu def bloc seen ginnaaw candidat bi di Amadou Ba, ànd ak moom ngir am ndam ci élection présidentielle 2024 yi, ngir ñu mën a wéyal politique bu président Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne tànnee fu njiitu réew mi Macky Sall jëm ci Amadou Ba tas na tasar Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar, ndaxte responsable politique yi fa nekk daal kaddu gi nekkatul benn. Déedéet. Yëgle kaay bi ne bu dee directeur AIBD Abdoulaye Dièye ba tey ma ngay dëggal boppam, fësal njàppaleem jëm ci Macky Sall ak ci Amadou Ba. Moom Abdoulaye Dièye kay ma ngay mobiliser mobilisation wu rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar ngir ndamu Amadou Ba, premier bu Sénégal, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi nag jamono jooju Maodo Malick Mbaye bokk ci seen bu APR patt bi la may, ndax ba tey ji daal kàddoom jibul, waaye nga yëg nga ñàkk yëg. Abdou Mbow noppiwul tënku na ci tànneefu Macky Sall bi, ndaxte moom député bi nee na Abdoulaye Daouda Diallo la nar a àndal ci élection présidentielle 2024 yi, na fi ñukk tànneefu njiitu réew mi Macky Sall. Le Témoin ak Tribune yéene kaay ne boo sagee nag ñeneen dinañ tekki seen ndombal tànk génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi, topp tànk Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao. Laas ne Abdoulaye Daouda Diallo kay ni ki tey ji lay tekki ndombal tànkam ci bopp Conseil économique, social, environnemental, te aljuma gi ñu dëgg ma dina samp ndëndam ngir doon candidat ci élection yu ñu dëgmal. Waaye moom président CS Abdoulaye Daouda Diallo, Macky Sall nee na ko mënoo am ndam te mënoo gagné élection yi ginnaaw seen jàkkaarloo ca palais ba. Bés bi la journée, Mohamed Boun Abdallah Dionne ni ki tey lañ koy dalal ca palais ba ginnaaw jàkkaarloo ak Macky Sall dem mujjuta antu. Abou Abel Thiam ci Le Quotidien, Amadou Ba nag day am ndam ci élection yu dëgmal ci premier tour yi, ndax nag moom bilan Macky Sall la nar a bénéficié wu ngir am ndam dëgg ci élection yi. Te na leer ñëpp ndax Macky Sall mooy doon directeur de campagne am. Abou Abel Thiam ni li war dëgg mooy Amadou Ba nag tekki ndombal tànkam ci lu gaaw ci bopp primature bi ba noppi soobu ci li ñu ko dénk. Walf Fadjri ne est-ce que njiitu réew mi Macky Sall amatina baat ci biir këram gi, ndax moom Macky Sall mëntul wax lu gaay yi def mbaa mu tere lu ñu bàyyi lii. Libération Source A ne doyen des juges on maa xam jaaroon ak gën a diisal gan dossier Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Les Échos ni Diop Taïf ak Vito ñoom ñaar ñëpp ni ngi tey la ñuy taxaw ci kanamu ëttu bi ginnaaw article 80 gi ñu fëgg seen kaw. Libération ne ginnaaw jàppante amoon ci Xosanto ak ñaar nit yi nga xam ne kon dañ fa ñàkk seen bakkan, ñu bëri am ci gaañu-gaañu, def nañu expert balistique yi ba xam dëgg gaa yi faatu daal leen faat. Yéegle kaay bi ne Bakary Cissokho di magu maire bu Xosanto, balu fetal lañ ko fëgg ci bopp mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Lu jëm ci ñaareelu nit bu faatu ginnaaw jàppante yi, yéegle kaay bi Libération nee na moom itamit balu fetal lañ ko fëgg ci dënn mu dee. Lii Tribune yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, faat bakkan yi ci manifestation yi ngi mel ni tulleeg male ci réew mi te ba tey ji daal saafara amagu ci. Rax ci dolli kilifa yi nag pate daal lañ ci def. Yëgle kaay bi ne manifestation yi am ci réew mi dañuy fëgg ay nit balu fetal ñu dee ba tey amul tànk gannaaw, te lu gën a doy waar ci mbir yi du mujj fenn, ndax ubbi ci enquête te amul benn daan boo xam ne teg nañ ko ku mënti doon ginnaaw mbir yi am ci manifestation yi. Yëgle kaay yëpp xëy ak ñun tey ji défaite bi nga xam ne gaynde Sénégal yi am nañ ko démb seen jàkkaarloog Algérie, 1 bal ci dara lañ leen duma. Loolu nag nekk seen défaite gu njëkk ci stade Maître Abdoulaye Wade ginnaaw bu ñu ko sampeek léegi. Laas ne rapport bi ne lu mu fësal daal doy na waar, ndaxte nee na bés bu nekk lu toll ci 800 jigéen dinañ ñàkk seen bakkan ci bu ñu nekkee en couche. Mais da ngay seet loolu rek.